Maa ngi jëm ci faramaareen yi. Voilà. Amadou Sall mi ñu konda mi ñu wax ne dañu ko woolu woon, ñëwul, mais mu am lu mu war a leeral ci 10 milliards yoo xamante ne bi dañ ko ciy tuumaal. Loolu moo law ba teq ki xamante ne bi mooy Wally Ballago Seck. Boobaak tey nag y a eu beaucoup de réactions ci faramaareen yi, ci ñi nga xamante ne bi voilà, Badara Gadiaga mi toog TFM wax ni président Bassirou Diomaye dafa gërëm Wally Seck effectivement. Donc ci li mu ñëwoon, voilà, ci journée de l'armée bi, je pense bien, donc mu bind ko lettre de remerciement et tout. Mais loolu yëpp teewul quand même rapport bi génn, ñu tudd ko ci Wally Ballago Seck. Nag wax dëgg Yàlla egseegul ci réew mi, mais coow li bari na, coow li nee na kuru ci mboor yi.
Waaw, non, mais coow li moom, ñiy coow yëpp li ñuy wax xamuñu ci dara, loolu la rek. Xam nga Wally dañ ne gis nañ ci turam. Après nit ñi génn ci internet bi, génne convocation, àtte ko, tëj ko. Du dëgg? Gis nga Bamba, réew mii nii, xam nga lan lañ war a bàyyi? Est-ce que xam nga coowal internet, ah, xel a koy dégg. Réew mi dafa am waxi boppam, am waxi internet à part. Gisoo internet, seen vidéo sax titrage bi du doon dëgg. Buñ ko li ca nekk duñ ko bind. Du dëgg? Léegi nag yow tey ñun ñëpp xam nañ ni réew mi 44 milliards la ñu wax ni état bële dafa seey ci lu waroon a dugg ci compte réew mi te duggut.
Dëgg la de.
Du dëgg? Léegi buñ koy lijjanti, kan moo bañ ñu lijjanti ko? Projet bi xam nga lan la? Jub, jubal, jubanti. Du dëgg? Ku ñu woo, amul ku nekk ci réew mi am maqaamay ñu woola te doo wuy ji. Mais képp ku nekk ci réew mi tamit am nga maqaamay ñu respecté la, xam ni yor ngay mbokk. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais dégg tell ni matt gi damm na, tànn kenn ku si nekk tànn sa waxi bopp, nelaw ku nelaw ba yeewu rek, loo gént rek boo yeewoo di mbapp mbappi. Mel ni biram mbap la baj géwalu alaaxira. Du dëgg? Di wax loolu moo warul. Gis nga Wally Seck, nit la rek. Du dëgg? Ba pare liñ ñi ñu bind ne diw ak diw ak diw. Bind nañ ko ak quatre personnes. Quatre personnes yooyu déggatoo sax seen tur. Wally Seck rek ngay dégg, Wally Seck lii, Wally Seck lii, Wally Seck lii, Wally Seck lii. Xoola li ñu yan Wally Seck, kenn ku si ne bu nekkoon yan la, kenn ku si nekk boo ko jëlaatee yan ko sa bopp doo dox.
Dëgg la.
Ñun nekk ñu fii pour naan Wally Seck bu kenn wax ci moom de, mais xoola ñii asaar newu ci moom. Du dëgg? Loolu la ñuy wax ni noo jaaduwul. Mais ba pare Wally Seck bi muy dem fan la jaar, Bamba? Du ci aéroport bi?
Aéroport la jaar dem.
Ba fa Mansour Faye bëggee jaar te yoon soxla ko, nu mu demee?
Demul.
Yoon moo leen gën a gis Wally Seck muy dem. Xam nga lii mooy ñàkk a maandu. Ba pare ñàkk a xam li ngay wax. Xanaa am loo wax nii, est-ce que xam nga wax bala nga kaa wax dafa am lu koy yanu. Wax xam-xam ma koy ëmb. Mais du wax kese, wax kese sans xam-xam amul sens. Tey bu ñu nee Wally Seck kat digganteem ak Amadou Sall, ñu ngi woo Amadou Sall, mais yëppi Amadou Sall tudd nañ ci Wally Seck, am na ñeneen ak ñeneen ñu ci tudd. Bamba, déggoo sax turu ñooñu. Ndax bëgg yi bii gars yi mel ni soq bu tuuru, kenn ku ci nekk ku fayoon sax nee nga xaaral ma profité ci am ci 1 million de vues.
Mais est-ce que non, est-ce que à part vue, est-ce que yàkkamtiwuñu, xiifuñu woon Wally quand même?
Non, am na ci ñoo xam ne nii tey jii dinaa la may lu bëri. Après suñ paree ma wan la ci contexte bi ñuy xeex Wally Seck yoo xam ne man teg naa sama tànk. Xam nga Wally Seck bëri na ñu dem si internet bi di jël samay vidéo di ko reprendre, di ma si wax lu ma naqari. Du dëgg? Wally Seck du maag moom, maag yaayam la. Demal nga waatal ko ci Yàlla. Keroog bi ma déggee ni soxna dafa tas te yaayam ne ma, yaayam moo yëkkati benn xar buy jar 1 million 500 jox ma. Du dëgg? Ne ma ndax xar mi ñëw na? Ma ne ko ñëw na. Du dëgg? Mu ne ma léegi Wally Seck nag wax naa ak moom, mu ngi noonu, def ko sa rak, def ko sa doom, def ko sa jarbaat, def ko lépp. Bi ma déggee keroog këram naan ñu naan këram dafa tas, dama dem ba ci moom woo ko, mu toog, ma toog. Man nekkuma, xoolal li may gis Wally, mos ngaa gis ma gis ko filmer ko.
Du ma ko filmer, damay wax ak moom fulla, wax ak moom fayda. Li am na yoo xam ne bu ci nekkee ñun ñoo koy njëkk a teg ci ban laa wax. Du dëgg, man awma lu may dàq ci moom wala leneen. Yaayam moo tax ma téye ko ba pare. Wally Seck bi muy ñëw Faramareen fa la ma fekk. Fekk na ma ñuy fan sa papaam laa wax. Papaam daana taf ay affiche ba affiche yi ñu mu nekk réew mi yëpp, ay nit jaaraat dajji ko ba nga xam ne du gis sax affiche. Moo tax ñi doon dajji artiste affiche yi, gis naa ci ko xam ne dafa mujjee nekk artiste, mu xëy ñu dajji ay affiche am, ma ne ko looy leble na doon lu rafet. Kanta Bamba, Wally Seck ñëwal wuy si, am na ñuy compter oto yi, compter kër, compter nangam. Billahi lazi la ilaha huwa, soo nangu woon lépp ba mu des kilote day amaat. Ni ñu woowee ñeneen ñëpp ñu dem wax jóge fa, mais noonu lañ koy woowee mu dem wax ba pare jotagut këyit sax. Mais Bamba, kon man wax yi moom laa comprendre ba pare. Xoola ñun waa internet, il est temps pour ñu yar suñ bopp. Xam nga ndax lan? Xam nga gisoo Azura suba dañ kaa woo, bu demee ba jóge fa si la ñuy xam. Ba pare ñun ñëpp tey gisoo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Xam nga lu tax xeexu bi ñu nekkee opposition, xeex boobu uuteeg bi ñu nekkee pouvoir xeex bi? Xam nga lu tax Bassirou ak Ousmane bi ñu nekkee opposition dafa am ay pouvoir yoo xam ne Yàlla joxu leen ko woon. Léegi nag Yàlla da leen a jox pouvoiru Sénégal, Sénégal yépp, ku nangu ak ko bañ. Ñun tamit dañoo war a nekk nguuru ñépp, ku ñu bëgg ak ku ñu bañ. Parce que gis nga Bamba, gis nga sa ñaari loxo yi, yaa xool ba mu neex la lépp looy def lu bon nga defee ko bii, yaa xool ba mu neex la lépp looy def lu baax nga defee ko bii. Lu tax bi nga demee ci tailleur bi, comme bii mooy def yu bon yi, lu tax ñawaloo ko mu gàtt? Teraanga bi nga defal ndeyjoor moom nga defal càmmooñ. Ku ko mën ci sa ñaari loxo mën ko ci sa noon. Bamba, boo séenee tan muy lekk sa yàpp dawal, buy lekk sa noon dawal, sa yàpp lay lekk. Te njugub ba mu juutoo ni day Yàlla dafa day boppam. Gis nga tey ma wax la benn affaire, réseaux sociaux bi neex na de, mais Bamba, est-ce que xam nga kañ lañ ñuy àtte? Xam nga ko? Kenn ku nekk bu sa boo demee ba toog ci sa piliyaan, sa sët teg sa vidéo, di nga xam ne li nga doon def rafet na wala ñaaw na. Wally Seck kenn mënul teree nit ñi wax ci moom, mais man vidéo yu ma defar ay nit di ko reprendre, ay nit di ma tudd ci ay yoo xam ni wax dëgg Yàlla maak ñoom sequñu yooyu. Yooyu métti na ma trop, du dëgg, métti na ma trop. Booy wax, waxal rek yow, du dëgg, jël en charge wax. Man maa ngi nii wax, yaa ngi dégg, ñoom Sonko ba ñuy xeex laa xeex, xam naa ci ñu bëri te du ma ñëw fii ne la nangam. Gis naa ñu bëri, wax naa ñu bëri, mus naa ñëw tudd seen tur, du ma tudd seen tur parce que xeex bi xam nga lan moo ma concerné. Man bu ëllëgee buñ nee am na jamono bu xam ni maam ku ñuy wax maam Jamaay moo nekkoon président bi, loolu dina ñëw yi xam nga am ak maam Ousmane Sonko, maam Jimboori tamit lan la fi def. Gis nga Alaaji Malick nee na boo nekkee si réew amoo loo def, wutal ciment bu tooy nga rëkk si sa loxo ba bu ëllëgee ñu ne maam diw moo fi defoon lii. Su ma nammee nekk ci internet di maral nit, barki Seexu Tijaan, Yàlla na ma Yàlla faat. Man nag na nit dem gëstu ji sama maam, du ma jugu-jugu ñuy jël ay photo naan Jimbori mii mooy kanak, mooy lii, mooy la, mooy lan. Mais bul asaar newu ci doomu jàmbur. Bu demee ba ñëw ku mu neex wax. Wally Seck bu nekkoon artiste kenn du wax ci kenn du wax ci moom. Ñun dañoo soxla lool. Keroog biñ nee këram daa tas, falaa dem ndogu ji, fekkuma dara tas fa. Bi nit génnee naan nangam laa ne la arrête, man fekkee naa réunion baag lépp, nii la nii ak nii la demee. Du dëgg, te woo naa ko sax wax ak moom li ma mën. Du dëgg, te moom tamit dangaa defa ne dafa jafee wax. Yow mii sax boo demoon am sa xalaat bu naay, boo ñëw mu lay déglu. Du dëgg wa, mais lenn dinaa la ko wax. Wally Seck, est-ce que xam nga étoile montagne la? Dafa am étoile bu fi nekkoon moo Youssou Ndour. Youssou defal nañu lu nekk, te tey jii dañoo gis ni Youssou su demee ba fi mu bëggoon a dem mënatu faa dem, Wally Seck moo koy remplacer. Mais ñun dañoo am suñuy artiste ba pare def leen kaña bëccëg, joori xeer rek, duuri xeer rek. Xoola bii naka bii Demba Yaa Jazz aagee Afrique si la Senghor créé Baobab. Am na waykat yu bëri yi ngay dégg fii te ñu siiw, seen maam kenn ki Guinée la ko jële, kenn ki mu jële ko Mali, may leen nationalité, daggal leen salaire. Étoile montant da nga koy xam.
Pour ñu asa war nañ mun a acharné wu comme showbiz ma, mais vie privée non, boobu baaxul de. Bu ñu demee ba li ñu am ci ay valeur ñu attaqué ko, yàq ko, acca am na ñoo xam ne yàquñu seeni valeur ah. Parce que tey bu ñu ne woon concours way rek, sa xel day commencé jeex. Wally Seck, Youssou Ndour, bu ñooñu kiyee ñu naan waa Youssou Ndour lu ko tee dem muy toog fii di nangam. Tey coupe du monde way bu amoon, ñu toog gisuñu benn sénégalais dem, boo tegoon Youssou Ndour télé, li nga koy njëkk a commentéral mooy bu ñu rey demal fële nga demal ñu waxa am na wala amul. Mi ngi mel ni ñuy football coupe d'Afrique, Sadio Mané nekk fii di wandaalu.
D'accord, mais Une parenthèse balaa maa dugg ci Ngoné, yow ni nga gisee Wally Seck keroog génne clip bi, nga gis mu indi Bambale, indi Mandiaye, indi Ousmane, lan moo ci sa jàngat?
Dégg nga. Non, xam nga Bambali, est-ce que xam nga coon bi mu nekkee Baobab bu demul, est-ce que xam nga kan moo ko daan remplacer? Ma penda, te du def benn effet. Bu musaana toog mënta dem, danaan ma penda demal ma, te bu ma penda demee li coon di way la ma penda di way. C'est que diggante Ousmane Seck ak ma penda Seck ak Wally ak Thione Seck, baat yi boo baat boo utiliser da ngay soxla bi ci des. Mbëng-mbëng la ak talmban ak ndeer, du dëgg. Léegi nag bu fekkente ni ba pare ñoom famille way lañ, bu fekkente ni Wally Seck dafa dellu si wayaat faramaareen bi indi leen ba pare, Assane Ndiaye li ko Thione Seck doon way wax moom laa gis keroog mu taxaw ci. Dafa ne sama Assane mii bi mu ko njëkkee indi, dafa ne sama Assane mii damaa bëgg ngeen bàyyee kook man parce que sama rakk la, du dëgg. Wante nag Sénégal da ngay am sax rakk ñu téye ko di jay ginaar di jay ginaar ba mu génn di mbëkkee loos wa damm ci biir way wi la ko Thione def. Ba pare man dama jàpp ni wax dëgg Yàlla xanaa Thione Seck boo li mu def ci aaru Sénégal, su aar bu doon miir la, boo génnee li ci Thione def néeg yi dina am yoo xam ni rideau yi day naaw chaque jour, du dëgg. Wally Seck nag moom wax dëgg Yàlla si contexte bi nga xam ne mi ngi koy dox ci showbiz, vraiment man laa wax de, man àttanuma ko.
Famille bi dañoo retrouvé wu keroog Mandiaye gi gëjoon nañu.
Non, ñooñu mosuñ am problème sax de.
Ah, gëjoon nañoo gis.
Xanaa am loo showbiz, xanaa am loo sànq léeg-léeg, xanaa am loo dafa am ci politique, am ci showbiz. Showbiz léeg-léeg da ngay gis kenn ko xam ne dañ koy attaqué ci politique, di ko wax dara, di ko wax dara ba nga foog ni boo ko saagaa dara du la ci fekk, boo koy saaga di am problème. Gis nga showbiz, kii ne kii moo ma gënal, kii moo ma gënal, kii moo ma gënal, loolu showbiz la. Mais ci biir a biir amul benn problème. Gis nga Ousmane Seck mos na yor benn cassette, ab cassette bu Wally da koo dégg ne ko papa lii kañ nga ko way, mu ne ko kii, mu ne ko am nga dem studio dugg ko dugal studio, mu dugal ko studio. Mais kantan showbiz dafa am nu muy doxee te kenn ku nekk dafa am nooy jaayee sa artiste. Showbiz yàgg na fi, lii yàgg na fi di dox, dafa am contexte. Showbiz nag ci xelu boroom xel yi lay dox, mais du dox ci xelum dox. Boo doonee ngaaka ni du dox sa xel de. Gisal man li may toog fii di wax ak yow, bëri na artistes yu mag damay dégganteeg ñoom, te léeg-léeg da ngay wax sax ma dem ci seen kaw. Showbiz la. Am na ñu may gën a adressé, am na ñu sës si ñoom, dañuy waxtaan nii, waxtaan man ak ñoom, non yow lii, yow lii, lii dañuy neexal rek, waxal rek. Gis nga am na benn paa bu nekkoon fii di jël ay cassette di ko yóbbu Europe. Temps boobu waykat yi boo wayee ba pare dañuy jël cassette yi yóbbu ko Europe jaayi ko, moo lay jaayal bu ñëwee jox la. Am na waykat bu mag bu nekk fii, waykat bu mag bi mu jël affaire am yóbbu ko Europe. Kooku génne cassette ba pare gisut xaalis bi, mu dem di wër paa bi. Bi muy wër paa bi gisu ko, mu dugg ci label bi muy enregistré, si la ko tubaab bi gis ne ko yow yaa way cassette, mu ne ko waaw, mu ne ko wayal fii ma dégg, mu way, mu ne ko loo may jaayee desutu cassette. Paa boobu bi mu génnee àdduna, bëgguma tudd tëram, waykat boobu moo ko fayal néew bi, dëj ko, def lépp, indi ko.
Jële ko bitim réew.
Lépp indi ko fii.
Alors que moom la sàccoon dem.
Gis nga, waaw, gis xoola showbiz kii naka la tuddati, naka Bamba, si contexte bi mu daan dox démb ak tey du benn. Xam nga, mais ci way.
Même bu ñu xamul sax, même bu ñu xamul ki ko tirande woon, waykat bi kan la?
Ah.
Même bu ñu xamul ki, bu ñu xamul sax ki, même boo ñu dul wax ki ko tirande woon, waykat bi kan la, waykat bi?
Non, boo waxee waykat dañuy xam paa bi.
Ah déedéet, mun na ñoo bañ.
Non, waykat bu mag bi kay ñëpp xam nañ ko.
Waxal rek, woykat bu mag bi kay ñëpp xam nañ ko. Waxal rek, xoola, am na ñoo xam ne fii ànd nañoo ak Thione Seck dem ba Europe, ñoom ñëpp bàyyi Thione doomu ñibbisi, te ba mu ñëwee téyewul dara.
Looy wax ni?
Barki Seexu Tijaan, def nañ ko ko deux fois, dem ba Europe, ñooñu di ko indil ay benka ñenke, mu ne ah, bu dee lool ñibbi. Soo biir dafa am ay affaires yu siy dox yoo xam ne yow bul defa ni yooyu war nga mën a ñëw pour xam nga asaar na wu ci kaw nit non.
Maanaam mu dem Tourner ay musiciens des fa quoi.
Waaw, am na ci.
Bëri.
Man mii dama lay wax benn affaire. Am na yoo xam ne léeg-léeg dama koy yëg lijjanti ko si suuf, te Waali sax du ko yëg. Am na benn bis benn artiste di dem si Waly Seck, mu waxtaan ak benn sëriñ, ma téye audio yi, man maa woo sëriñ bi ne ko li nga wax ak kii nag, te kooku dem na kër Waly. Est-ce que man damaa dem naan Waly kii ñëw fii lii la wax ak sëriñ bi doog a ñëw? Am na benn bis point de presse am foofu, kii fekk na ma fa naka ngom taalif, benn journaliste dañ ko jox benn question pour mu laaj ko Waly. Fa laa toog si bunt ba mu ñëw, ma ne ko yow laa doon xaar, question nangam lañ la jox, bu dama bañ nga wax ko fii, soo ko waxee fii rek su ma demee fële dinaa wax ki la ko wax, waxu ko fa. Ñuy wax nii, xoola Waly Seck, xam nga lanam la, ndayam laa, ndayam pour mu leer.
Déet waay.
Waaye maay ndeyam nga naan la. Non, c'est que xam nga yenn yi nii, xam nga mu leer moo gën quoi. Xam nga lu ma la wax. Mu leer moo gën quoi.
Alors,
Mais du contexte man damaa ñëw di bañ comme vidéo yi niñ ko reprendre di naan Jimbori naan dañ may jaxasee ak askan ak yooyu. Man doomu réew mi rek la. Suñ ma su dee dama am lu ñu mën a déglu, nañ ko déglu. Su ma amee lu xam ne sofaan la, nañu xam ne doomu aadama mbindaafoon la rek.
D'accord.
Ku mat amul.
C'est important.
Waxa rek. Mais man yàq doomu jàmbur, wax dëgg yàlla, normal. Yéene tamit, gisoo yàlla sax dafa bañ ba ni yéene buy jóge ci doomu aadama na rafet, parce que man yàlla dama koy wëlbati sa kaw.
Jërëjëf. Merci.
Comprendre nga nim la.
Yéen ñi seetaan ñëpp, ah, Maman Aïda Sané Kër Massar, jërëjëf.
Loolu la quoi.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaane. Alors je pense que Jimbori wax na lépp ci côté Wally Ballago Seck. Ci côté Amadou Sall laa lay poser vraiment question par rapport ak li nga xamante ne bii rek moom Amadou Sall moom ñëwul ba pare. Wax dëgg yàlla, coow li yëpp moo ko indi ba mu laaxaale ci Faramareen bi. Mais quand même li ñu koy tuumaal ci 10 milliards la bokk.
Ci côté.